Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaaru timis yi, doore ko ak lu soxal mbirum xale bu jigéen bii di Diary Sow, benn doomu Sénégal la bu nekkoon ca France. Ginnaaw feetu Noël yi ba léegi mu réer, ay mbokkam kenn xamul ci moom dara. Mbokkam yi fii ci diwaanu Mbour fi mu fekk baax, ñoom it nekk ci jaaxle. Kàddu yu njëkk yi bàyyeekoo ci way juróomu jigéen di yaayam, dinañ ko teewlu ci kanam tuuti. Waaye it xamle am na njàngum alxuraanul karim boo xam ne amal nañu ko fa mu dëkk ngir di ñaan Yàlla sunu borom mu nital leen seen doom jooje di Diary Sow. Abdourahmane Diallo.
Mbokk, xarit, dëkkandoo, ñëpp daal di ñëw ci waa këru Diary Sow ci croisement Malicounda. Téléphone yi di sonné fu ne, ku ne bëgg a xam lu xew.
Allo.
Ñu fekk ko ci bunt bi, yaayu Diary Sow, kanam gaa ngi yërëmtalu, bët yaa ngi fees dëll, mu daal di ñuy dalal.
Xamee naa la.
Ah, ci magasin bi en face.
Xam naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Dafa nekk ni pour le moment nii man maa mënut a kii vraiment. Awma dara lu ma mën a wax média.
Merci.
Jërëjëf.
Merci, yàlla nañ ko gis ak jàmm.
Allahumma amiin.
Merci. Ci wetam nijaayu xale bi nga xam ni bokkoon na ci ñu gënoon xarañ ci réew mi ci wàllum njàng, moom mi nga xam ni sax ay fanangi nii kenn tegu ko bët ci France, kàddu yi la daal di yëkkati.
Rien de plus. On a appris qu'elle a disparu. Comme ça. Est-ce que c'est un kidnapping? Est-ce que c'est une fugue? Est-ce que... Voilà, on pense au pire, mais bon. On pense au pire. On ne connaît rien du tout de ça.
Xarit, mbokk, dëkkandoo, ñëpp daal di ñëw ngir ñu wàccee kaamil ci kër googu. Loolu rekk ngir Yàlla dimbale leen ngir Diary mën a feeñ.
Ba tey lu jëm ci mbirum Diary Sow moome di doomu Sénégal bu réer ca France, ab communiqué bu bàyyeekoo ci service gestion des étudiants sénégalais ci diwaanu bitim réew xamle nañu daal saisir nañu leen 7 fan ci weeru janvier. Lycée Louis le Grand bi xale bu jigéen doon jànge ñoo leen saisir ndax dañu ko gisul moom Diary Sow. Ginnaaw bi ca la ñu jóg dox ci ay jéego ba xamle ne te ci woyule wàll am na décision boo xamante ne ji jël nañ ko ngir ab déposition bu ñuy def. Consul général ba moo ko def ca kanamu commissariat bu police bi nga xam ne moo mën a lijjanti lu ni mel ca diwaanu Paris. Lépp rek liñ ci jublu mooy fexe daal ba gis ci nu mu gën a gaawee kooke nga xamante ne ji moo di Diary Sow. Waxtaan leneen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias moo di woppi coronavirus ji. Seetlu nañu ne am na.